Liñ doon nekkoon dara jugu ci virgule. Gis nga di doon waxee ni ma doon waxee boobu ba léegi si wax ko dëgg, félicité ko ba noppi, jug taxaw fas yéene ko wax dëgg, teg ko choc, être droit sur nos bottes, teg ko choc, marquage à la culotte, lépp loo xam ne war nañ ko wax, surtout ngóor jigéen bi nii ci kanam tuuti dañ leen.
Kii di Karim Xrum Xax ñëw ak ñun ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, nee na du ko may dara, da koy teg marquage ak culotte ba nga xamante ni ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko dina criminaliser li nga xam ne moo di góor jigéen. Kon Karim bàyyiwut, mi ngi ñëw di attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba tey. Kon du ñëpp lu dul ngeen abonné, like, partager, ñu digtal leen li nga xam ne moom la Karim wax ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon laay ji su laay gi.
Man pour man li ñu war a jàng si lii li xew nii mooy de benn Ousmane Sonko moo war a xam ni am na sas bu rëy boo Sénégalais sas mook Diomaye, am na combat bu rëy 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 boo xamante ni nit ñi am nañ ko, espoir bi Sénégalais yi am ci moom, mu xool bu baax a baax a baax comportement ak ni muy doxalee ak engagement yi mu jël ak askanu Sénégal.
D'accord, léegi.
Beneen bi mooy pour opposition bi.
Oui.
Li may wax ci ni mu demee rek mooy génn féliciter parti au pouvoir, dem defarwaat peut-être wala ñu xool.
Ils l'ont fait, même su fekkee am na ñu jàpp ne c'était pas sincère, quand même def nañu
ko. Donc le reste mooy.
Am na ñu jàpp ne c'était pas sincère.
Mais c'est-à-dire man def naa, man ñu dëgg félicité na, mais lu nekk wax nañ. Am na ñoo xam dañu jàpp dama ko def parce que sinon dañ naan dama soxor ak yooyu, mais man wax nañ ma damaa soxor ba pare. Soo ko defee kay damay def li ma war a def.
Ah, bi nga leen félicité ci victoire bi nii, gars yi dañoo ko ne naan da ngaa soxor.
Waaw, dañ naan non, gars yi xam nga non, dafa am ku ma ne yow da nga ko def pour bañ nag gars yi naan da nga soxor. Ma ne ko man wax nañu ma damaa soxor ba pare.
Buñ la ko waxaatee dara wàññi.
Waaw, wala boog li ma war a def, c'est-à-dire li nga war a def, xoola xoola benn li nga war a def, def ko. Dañu nekk ci état de droit, après tout nous sommes des humains, nekk ci dëkk boo xam ne réew la boo xam ne ba mu sa am démocratie, après politique, après coow yëpp ay nit lañu. Nekk ci réewu jàmm boo xam ne dañu am benn maturité, benn am benn acquis démocratique boo xamante ni kenn mënu ko yàq. Lu coow li bari bari bari, après fii lay mujj. Gars yi dañuy voté, xëy dem liggéey.
Léegi lu
Pouvoir, gis nga pouvoir buy ñëw day ñëw, Yàlla moom am na loo xam ne Yàlla la, du affaire nit. Parce que wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko toj toj yi mu fi def yëpp, keneen ku ko fi defoon doo am lii mu am nii. Lii Yàlla la, Yàlla la. Léegi nag ndax Ousmane Sonko mi dina dérouler, mi ngi doon dérouler loo xamante ni war na tax confiance à 100% bi fekk si ko. Wax dëgg Yàlla penn man mii yor sama xel di xalaat, nekk xeexkat, jiitu Ousmane Sonko ci xeex bi, man gis naa Ousmane Sonko wàcc na yoon boobu bu yàgg. Est-ce que maa ngi lay expliquer? Léegi nag moom, c'est-à-dire moom pour man bu ñu jugul, gis ni ko askan bi sasee dem ba teg ko ci jox ko pouvoir bi yëpp, bu ñu jugul teg ko pression, man gëw ma ni parce que wàcc bi noonu wàcc yoon moo nekkoon en fait sama problème.
Askan bi niroon na la kuy teg pression Ousmane Sonko.
Bu ko tegul pression, ñun ñu ngi fi. Liñ doon nekkoon dara jugu ci virgule. Gis nga di doon waxee ni ma doon waxee boobu ba léegi si wax ko dëgg, félicité ko ba noppi, jug taxaw fas yéene ko wax dëgg, teg ko choc, être droit sur nos bottes, teg ko choc, marquage à la culotte, lépp loo xam ne war nañ ko wax, surtout ngóor jigéen bi nii ci kanam tuuti dañ leen bàyyi ba ñu dal ba giif ba commencé liggéey bi, ñu mel ni góor jigéen bi dinañ leen ci taxaw taxaw boo xamante ni sa waaye da nga naan noonu li mënul nekk sax. Kooku kay moom nañ ko noté léegi moom yoo ñu pare moom bu dee góor jigéen bi moom dañ koy criminaliser lu ñu ma ko mën a lijjantee, dinañ ko criminaliser ci nu ma gën a gaaw. C'est xam xamul luy am suba, kenn xamul. Man gëwma luy am suba, man xaw ma luy am suba, Yàlla rek moo ko xam. Bokk na si li tax man munuma down quoi, mooy comme ni ko rapport wax, munuma down ci Ousmane Sonko. Bokk na si maa fal diw, maa jox lii diw, tulkil mulki man tashaa la Yàlla wax. Man dama gëm aaya Alxuraan boobu.
Maanaam?
Maanaam Yàlla dafa ne moom mooy fal, moom nguur moom moo koy joxe, day jël ci nguuram jox nit. Moo tax dafa ne suy dindi nguur da koy foqati, kon ni muy jëlee bakkan lay jëlee nguur.
Mais Sonko dañuy ginnaaw Yàlla moom moo ko fal, kon moom tamit jiital
Non, Yàlla ku xam Yàlla di nga xam Yàlla amul ginnaaw. Yàlla ñun suñu programme dafa nekk ci biir programme Yàlla, ñun ay pion lañ rek. Boo amee tuuti imaan rek di nga xam ni fii Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekk fi ku dul Yàlla. Léegi nag Yàlla nag dina jël pouvoir teg ko sa loxo. Léegi nag yow nga jël pouvoir bi nga delloowaat ko Yàlla, nga am ci ngërëmal Yàlla, am ci Yàlla, am ci ndam. Nga jël ko yemal ko ci sa bopp, benn doo ci am ngërëmal Yàlla ba pare te di nga def lu la neex, après da nga koy layoog sa borom.
Kon daal amul pour di ndamoo ci tënk.
Non.
En terme simple que ni moom moo jox mairie bi Barthélémy Dias.
Non, kenn Joxul kenn fenn, loolu dama ko gëm.
Waaye gars yi neen bi muy metti, bi ñëpp bañee, bi Khalifa sax désigné Soham Wardini. Gars yi neen ci jamono jooju moom Sonko dafa jox.
Certes, man loolu waxoon naa ko man. Man wax naa ko ne moom Ousmane Sonko, man loolu jëlee di wax naa ko ne Ousmane Sonko moom moo taxaw désigné, moo wax Barth, pousse Barth, ñëpp jàpp ci topp Barth. Man moom moo taxaw, man maa ànd ak Barth dem campagne, di campagne, ñuy wàcc di wàcc campagne ci suuf. Ousmane Sonko moo taxaw parce que boobu man gis naa ni politique bi war a changer Sénégal ci moom la. Man dama mës a wax naan que politique bu Sénégal ci loxo moom la nekk ak Barth. Bu Àndee dinañ mën a dimbali Sénégalais quoi, parce que ils sont jeunes.
Mais baat nag.
Ginnaaw bu ñu dégloo Karim Xrum Xax, Karim nag dafa mel ni ba léegi bàyyiwut ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nag dafa nekk nit koo xamante ne nii daa neexut àndal daal, comme ni ko ci Karim waxee, ndax nee na Ousmane Sonko bu doon toj toj yi mu fi def rek kon Sénégalais yi duñ ko fal. Karim nag ñëw na ci lu bëri ci ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, di wax ne daal lii mbir mi mbirum Yàlla la, mais nekkul ne Ousmane Sonko dafa def benn effort, ndax bu fekkoon def na benn effort Sénégalais yi duñ ko far, parce que dafa bëri ay toj toj yu ñu fi def. Kon kii di Karim Xrum Xax ba léegi ba wut néewul ne day bàyyi ko fa, day continuer di marquage ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, parce que Karim moom dafa mel dafa génn ci Ousmane Sonko te gëmul ne Ousmane Sonko mooy régler li nga xam ne moo di Sénégal. Est-ce que Karim mën naa xweñ loxo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba mu criminaliser li nga xam ne moo di mbirum góor jigéen, wala mën na ko tax ba Ousmane Sonko def loo xam ne bëgg ko woon a def? Ah, dinañ si xam dara. Recensé daal Karim moom ñëw na ci doo xamante ne ni fi ñu toll ni attaqué ki nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko la bëgg ba Ousmane Sonko lépp loo xam ne diggée na ko mu def ko. Loolu nag moom lu baax la bu fekkee da ko bëgg a def rek pour mu defar réew, mais bu fekkee daf ko bëgg a xeex pour xeex ko ngir personnel nii rek, loolu moom day nekk loo xamante ni du doy waar te Ousmane Sonko gëw ma ni loolu dina ko nangu te du ko mas a nangu. Gëm naa ni nag nguur gi du bokk ak nguuru Macky Sall, képp kuy dof dof lu bañ tëj la fi, gëm naa ni ci kaso bi ngay dee, parce que ñoom ay mbiru luwaa la ñuy def, ay lijjanteeg baal ko moom du tax ñu bàyyi la. Ndax loolu ndax dinañ ko nangu wala déet, ah, dinañ si xam dara. Li xam daal mooy kii di Karim Xrum Xax moom ñi ngi gën di aalu, di gën di wax chaque jour ni ñi nga xamante ne ni ñoo di nguur gi li tax ñu am nguur gi. Ba laaj nañ ko tamit ci lan moo tax fi nga xamante ne ni moo di kii di Barthélémy Dias, lan moo tax amul majorité, mu daan ni ko Barthélémy Dias ak li nga xamante ne ni Ousmane Sonko nee na moo tax mu daal falu li nga xamante ne ni moo di lii di maire de Dakar, mu weddi woon ko te Ousmane Sonko gañe ko ci Dakar. Karim nag moom nee na gëmul loolu, Yàlla mooy fale, nekkul Ousmane Sonko. Li gën a tax muy mere Ousmane Sonko lool ci la bokk, parce que day bëgg ne di maa la fay, maa la defal nangam, te Karim moom xam nga ni loolu neexu ko. Kon Karim daal mi ngi gën di lii. Ki nga xam nag moo di président Ousmane Sonko, 31 députés yi nga xam ne mujj na ko am, loolu confirmé wul na, parce que nekk résultat yi nga xam nag moom mooy officiel yi génnagul, mais yi ngi njëkk a génn moom wane nañ ni am na 120, 131 députés yi moom génn na. Mu nekk lu doy waar. Ñi nga xamante ni nag mooy coalition bi fi ëppoon wax, ñoom ñi ngi am lan trois députés. Trois députés nag tuuti na torop ci coalition bi nga xamante ne ni muy jàmm, muy coalition boo xamante ni muy bii Barthélémy Dias bokkoon ak Bougane, di coalition bi fi ëppoon wax, gëman cee bëri wax, ñëpp yaakaaroon deuxième bi ñëw fay jël li ko yooyu ñooy gën a néewle ay député. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la ci Sénégal yi, bett Sénégalais yu bëree bëri bëri, mais nag am na ñoo xam ne loolu bettu leen. Mu nekk loo xam ne fuñ toon nag ñu bëri dañuy wax Pape Djibril Fall lan mooy taxawaayam ci politique, comme que fexe na ba demul li nga xam ne moo di ensemble ak ki nga xam ne moo di Bougane, moom musta am dara ci politique. Kii nag di muy Barthélémy Dias, ndax dina bàyyi député, poste député bi jox ko ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ki nga xamante ne nii mooy Pape Djibril mu dem wala déet, dinañ si xam dara. Ndax ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias dafa waxoon ne ensemble ñoru ko, moom Dakar mooy li ko ñor, te moom dafa mel ni maire Mbaye moo gën a ñor ay poste député ak yooyu, mais man gaw ma ko, ndax Barthélémy Dias bu leen fàttale bañ ko falee maire ba léegi mi ngi nekk député, teewul mi ngi continuer woon di ko yor. Kon gaw ma ne dina ko bàyyi dem ci fële ca mairie ba wala loolu. Gëm naan day continuer ni nga xamante ne nii moo di député, parce que faaw mu dem jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bés bi ñu waree tapp li nga xam ne moo di bureau bi, parce que nag Barthélémy Dias namm na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te waxoon na ko ni ko dinañ jàkkaarloo, te jàkkaarloo boobu noonu ba nga koy wax, yaakaar naa ensemble moo taxoon mu koy wax. Moo tax nekk na loo xamante ne nii ensemble bis bi Ousmane Sonko nekkee continuer nekk premier ministre war a ñëw def si li nga xamante ne nii mooy déclaration, ah, loolu dina nekk lu doy waar. Kon abonné leen tey like tey partagé di leen yeneen vidéo.